Leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Kàddu yi Serigne Mara Niass mu daal di koy yëkkati nag jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne nag moom daal di nay addu si làmb ji weesu diggante Tapha Tine ak kii nga xam ne moo di Eumeu Sène, ba mu xamle woon ka ne sax ka ne kii nga xam ne moo di Eumeu Sène bu doon moom jamono jii du jël kii di Tapha Tine. Ba làmb ji weesoo nag, gis nañ kii di Tapha Tine daal di daan kii di Eumeu Sène. Moom Serigne Mara Niass daal di nay ñëw nag addu si mbirum kii di Ousmane Sonko, muy wax ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne sax daal di nay wax moom Pape Alé Niang ne ko nag ñu daal di koy génne fële sa hôpital ndax doyal na fa sëkk. Moom Serigne Mara nag mu ngay wax ne nag kii di Ousmane Sonko moom na xelam dal, incha Allahu rabbi jàmm ak salaam képp lay am jamono ji. Moom Ousmane Sonko na xelam dal, képp koo xam ne daal yéene nga ko lu bon, bu la yeboo nga xam ne sa boobu yéene moom du dal kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kaddu yi kii di Serigne Mara Niass la, muy xamle que ne nag Ousmane Sonko dafa yee askanu Sénégal, surtout jeunesse bi, xale yi. Kii di Ousmane Sonko dafa am lu mu def si ñoom, dafa jouer rôle boo xam ne rôle bu doy waar la jëmale ko si jeunesse su Sénégal. Moom Ousmane Sonko, moom Serigne Mara Niass muy xamle que ne nag kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko na dal xelam, na gën a dal, ndax jàmm képp lay am comme ni mu ko waxe woon. Moom Ousmane Sonko, lu ne mel la Serigne Mara Niass daal di wax ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko.